Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
Moo yor nganeel, moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom. Weetam gi tax na du am morom, moo def nu ay jullit te moo Yàlla dib jamoom.
Bismillahi irrahmani irrahim. Inna alhamdalillah naxmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaghfiruh wa nacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayyi'aati a'maalina. Man yahdihillahu falaa mudilla lahu wa man yudlil falaa haadiya lahu. Wa ashhadu an laa ilaaha illa Allahu wahdahu laa shariika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala aalihi wa sahbihi wa sallama tasliiman kasiiran. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadiisi kitaabullahi azza wa jalla wa xayral hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuuri muhdasaatuhaa wa kullu muhdasatin bid'a wa kullu bid'atin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di santaat Borom bi tabaaraka wa taala, di ko dimbandikoo ci dellusiwaat sunu jotaay bi di waxtaanu fajar, du koy amal ci samedi ak dimanche ci waxtu wi ci 8 heures. Kon ñi ngi àndaat ak yéen sunu téere bi di al-Jaami' fi sunani wal aadaab wal maghaazi wat taariix li Abi Muhammadin Abdillahi ibn Abi Zaydin al-Qayrawaani al-Maaliki alayhi rahmatullahi ta'ala. Tey mooy sunu 42eelu jotaay ak ñaar. Di ñaan Borom bi tabaaraka wa ta'ala mu wërsëgal ñu ak sellal suñuy pas-pas ak suñuy wax ak suñuy jëf. Kon mbokk yi, dañuy yeggale li nga xam ne mooy desoon ci masala mi, te moo di yeggale ñi nga xam li nga xam ne moo di waxi ñeneen ñi nga xam ne dañoo wax ne sunu Borom tabaaraka wa ta'ala ñaari yoxam yépp ndeyjoor la. Démb bu indi woon nañ ci waxi al-imaam Ibn Xuzayma, ginnaaw bi ñu indi seeni dalil mu nekk ay tegtal yu wóor yu leer naññ. Zaahirul Qur'aan itam ji dëppook ñoom, ndax alxuraan moom càmmoñ nekku fi. Niki noonu boo demee ci al-imaam Ahmad ibn Hanbal ci tabaqaatul Hanaabila libni Abi Ya'la, li Abi Ya'la day wax ne al-imaam Ahmad ibn Hanbal day wax ne wa kamaa sahha al-xabaru an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaala wa kiltaa yadayhi yamiinun laa budda min al-iimaani bidhaalika. Qaala faman lam yu'min bidhaalika wa ya'lam anna dhaalika haqqun kamaa qaala rasuulullahi sallallahu alayhi wa sallam fahuwa mukazzibun bi rasuulillahi alayhi salaatu wa salaam. Nee na xibaar dafa nekk lu wér, xadis bu wér dafa jógee ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, mu wax ne ñaari yoxo Yàlla yépp ndeyjoor la. Kon mënta ñàkk ñu gëm loolu. Mu ne ku ko gëmut jàpp xam ne loolu dëgg la comme ni ko alayhi salaatu wa salaam waxee, nee na kooku dafa weddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu defe naa ne kon lu leer la. Al imaam Nasiruddin al-Cheikh Nasir al-Albani alayhi rahmatullahi ta'ala dañ koo laaj ci majallatul asala ne ko waaw, naka la ñuy boole ñaar riwaaya yi, riwaaya bi wax ne Yàlla beneen loxo ba ca des càmmoñ la, bi rot ci xadiis Ibn Umar ci Saxiixu Muslim, ak riwaaya bi wax ne ñaari yoxo yépp ndeyjoor la. Mu tontu daa ne laa ta'aarud bayna al-xadiisayn. Nee na ñaari xadiis yi amul ta'aarud bu jaar seen diggante. Wax gi mu wax ne fa qawluhu wa kiltaa yadayhi yamiinun ta'kiidun li qawlihi ta'aala laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-samii'ul basiir. Yàlla wax gi mu wax ne ñaari yoxoom yépp ndeyjoor la, loolu dafay gën a dëgëral rek li Borom bi tabaaraka wa ta'aala wax ne amul lenn lu mel ne moom, lenn lu mel ne moom amut bay lenn di mel ba lenn luy mën a mel ni moom amut ba lenn di mel ne moom. Maanaam Borom bi tabaaraka wa ta'aala amul lenn lu mel ne moom, mooy aji dégg ji aji gis. Yani la budda an yani An tusrafa min adh-dhihni wala an tasrifa min adh-dhihni tashbih al-xaaliq bil-maxluuq, fa idhaa saraftahu fala budda an ta'lama bi ithbaati al-yadayni lillahi azza wa jalla laysa ala nahwi aydi al-maxluuqiin. Nee na yow mi saxal melakaani Yàlla tabaaraka wa ta'aala, faaw nga seetal sa xel, nga soppil sa xel, nga dindi ci sa xel nuróole mbindeef, nuróole aji sàkk ji ci aji sàkk ji. Faaw nga dindi ko ci sa xel mi ci ne Yàlla moom nuróowut ki sàkk, nuróowut ak ki sàkk, ki ñu sàkk, ki sàkk nuróowut ak ki ñu sàkk. Su fekkee loolu génn nga ko ci sa xel rek, su boobaa mënta ñàkk nga xam ne kon bu ñuy saxalal, boo saxalalee Yàlla ñaari yoxo jalla wa ala, bokkut ak melakaan wi nga xam ne noonu nga koy saxale, noonu ngay saxale loxoy mbindeef yi. Loolu kon jeex na, ndax xam nga ne Yàlla nuróowut ak mbindeef. Mu ne fa hada al wasfu, mu ne fa qawluhu wa kilta yadayhi yaminun ta'kidun li qawlihi laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Loolu defe naa ne leer na, waxoon nañ ko. Yàlla wax gi wax ne, yaani Yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax gi wax ne ñaari yoxo yépp ndeyjoor la, dafay feddali rek ne Yàlla amul lenn lu mel ne moom, jeex na. Hada al-wasf alladhi akhbara bihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ta'kidun lit-tanzih, fa yadullahi laysa ka yadi al-bashar shimalun wa yamiinun walakin kilta yadayhi yamiinun subhanahu. Nee na melokaan wii alayhi salaatu wa salaam xibaar yi dafay feddali, dafay gën a dëgëral rek sellal Yàlla ci lépp loo xam ne ak wàññiku la ak lépp loo xam ne nuróole ak mbindeef la. Nee na loxo bi Yàlla bokkut ak loxo mbindeef bi nga xam ne dafa am càmmoñ ak ndeyjoor, waaye ñaari yoo xam yépp ndeyjoor la. Kon day mel ne Cheikh Nasir moom itam dafay dëgëral li nga xam ne mooy ñu wax ne ñaari yoxo Yàlla yépp ndeyjoor la. Defe naa ne kon loolu leer na. Kon ñaari xaaj yi yépp kenn ku nekk daa wax li kii wax lale. Lan moo gën a dëgër nag? La shakk ci ne li gën a dëgër moo di la ña wax ne ñaari yoxo Yàlla yépp ndeyjoor la. Dëgg la nag, waroom xam-xam yi ñii tarjiix, ñii dañoo jaar ci ñaari yoon, ñii dañoo boole ñaari xadiis yi wax ne danaa ci ñëw boole ko. Ñee nag dañoo tarjiix ñi wax ne sunu Boroom tabaaraka wa ta'ala maanaam lenn, maanaam ñaari yoxo yépp ndeyjoor la. Ñooña nag am na ci ñoo xam ne dañoo wax ne riwaaya ba ñëw di wax ci càmmoñ, kooku dañ ko riwaaya bil maana rek, dañ ko riwaaya bil maana, waaye du loo xamee ne si ni dafa nekk nas ci texte bi, dañ ko riwaaya bil maana. Waaye bi gën a dëgër ci riwaaya bi, riwaaya bi gën a feeñ te mooy riwaaya bi gën a feeñ te sax ci Ibnu Umar mooy ci beneen loxo ba ca des. Loolu moo ñëw ci Abu Dawud, riwaaya boobu moo ñëw ci Sunan Abi Dawud, te boobu mooy bi gën a feeñ, mooy bi gën a dëppook texte yële, te mooy beneen loxo ba ca des. Ña wax ne ndey càmmoñ la, ñooñu dañ koo nettalee ci signification, waaye nettalee wuñ ko ci texte bi. Ba nekk ci texte dëppook texte mooy ba nekk ci Abi Dawud. Kon bii Sahih Muslim kenn ko tad'ifal qawlan waahidan, waaye dañoo wax ne dañ ko riwaaya bil maana, donte nag am nañu àgg ci ne dañoo tad'if riwaaya boobu, am nañu àgg ci foofu ñoo xam ne dañoo tad'if, ku mel ne al-imaam al-Bayhaqi ci al-asmaa wa sifaat ak ñeneen. Kon moo tax ñu wax ne sax riwaaya boobu ñu nettali bil maana, riwaaya boobu ñu wax ne bi shimaalihi ci càmmoñam, kooka riwaaya la shaazza. Boo demee ci taxriij al-mustalahaat al-arba'a li Abil A'laa al-Mawdudi, loolu la wax. Kon riwaaya li boobu nekk ci Muslim shaazza la, waaye mën nañu wax ne rek riwaaya bil maana la. Waaw, riwaaya bil maana la. Am na beneen riwaaya boo xam ne moo gën a feeñ, te mooy ba nekk ca Abi Daawud. Moo tax Abu Daawud boo demee ca sunanam dafa nettali même xadis bi nga xam ne Muslim moo ko solo, daal ci saxal Muslim bi mu nettali nii saxal ci càmmoñ. Abu Daawud moom la solo, waaye saxalu ci mukk riwaaya, saxalu ci mukk riwaaya bii di wax ci càmmoñ, waaye daa wax ne wa bi yadihi al-uxra, wa bi yadihi al-uxra la wax, ca beneen ndoxo ba ca des ca lay taxañ li nga xam ne moo di suuf si. Kon waxut wa bi shimalihi, kooku day dëppoog waxi sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala, wax gi mu wax ne laysa kamithlihi shay, dëppoog itam wax Yonent bi alayhi salaatu wa salaam gi mu wax ne wa kiltaa yadayhi yamiinun, ñaari yoxo yépp ndeyjoor la. Kon defe naa ne kooku lu leer naññ la. Moo tax ñeneen ñi di wax ne sax xadis bi, xadis Ibnu Umar bi nekk ci Saxiixu Muslim, lafzatu shimaal nekk ci ku ñuy wax Umar Ibnu Hamza, Umar Ibnu Hamza moom moo ko wéetoo.
Umar ibn Hamza ibn Abdi Hamza ibn Abdillah Ibn Umar ibn al-Khattab moo ko wéetoo, jële ko ci Salim, mu jële ko ci baayam Abdullah Ibn Umar, mu jële ko ci baayam Umar. Te Umar ibn Hamza mi, Umar ibn Hamza mi, kooku nee nañ da'if la, kooku nee nañ da'if la. Donte kenn la ci ñi nga xam ne dañoo nettali, dañoo jële ñettali jële ci Muslim, donte loolu nag lu mat a xoolaat la. Waaw, ala kulli xaal, Muslim ahadis yi nga xam ne ñoorot ñëw ci moom ci buntu bi, da ci am ay ahadis yoo xam ne dafay ñëw di dëgëral yeneen ya ca des rek. Waaw, waaye rek ak da'fam àggut ci foo xamee dañuy wax ne bu nettali ab xadis kenn du ko jël, la shakk, parce que min riwaayati Muslim, te xam ngeen ne Sahih Muslim lu ca nekk lu wér la. Moo tax boroom xam-xam am na neneen nuñ ko dajalee. Kon dañuy wax ne rek bu fekkee dafa nettali xadis boo xamee ne dafa juyoog jumhuru ruwaat, kuñ jàppe ne da'if la ci ñenn ci waram xam-xam yi, su fekkee dafa juyoog ñoo xam ne ay siqaat lañ, riwaaya boobu dañ koy jàppee mooy munkara, day nekk ci gaayatu nakara, rawatina nag su fekkee dafa aju ci jëmmi sunu Borom tabaaraka wa taala wala mu aju ci ay melakaanam. Waaye dañuy wax ne Amr ibn Hamza la shakka ci ne boroom xam-xam am na ñu koy jam ak da'f, waaye dañuy wax ne riwaaya boobu mu nettali lu wér la, kenn du ko weddi, loolu la ñuy wax. Waaye nag dañ ko nettali bil maana, loolu wax jooju moo gën a doon loo xamee ne si nii lu mën a boole ay waxi ñaari waxi waroom xam-xam yépp, ñaari catégorie yépp la. Riwaaya bu wér la parce que sax na ci yeneen i ahadith, sax na ci yeneen i riwaayaat moom xadis boobu. Waaye nag dañuy wax ne riwaaya moom da ko riwaaya bil maana, te ña ca des ñépp nag ñoom ñii dañu tudd ndeyjoor carrément, ña ca des daal di tudd beneen loxo ba ca des. Te bu fekkee dafa am riwaayaat ay ahadith yu ñëw ci wax ne ñaari loxo sunu Borom tabaaraka wa taala yépp ndeyjoor la, am yeneen ni riwaayaat yu ñëw ci même riwaaya bi nga xam ne mooy riwaayatu Amr ibn Hamza wax ne beneen loxo ba ca des, kooku dalay jàngal ci ne kenn jubluwu ci càmmoñ. Kon riwaaya bil maana la. Xadis ba ñëw ci Ibnu Umar nekk ci Buxaari ak Muslim, kooku shimal nekku ci, te mooy xadis bi ñu dëppoo ci as-saxiixayni. Te xadis boo xam ne as-saxiixayni ñoo ci dëppoo te mooy Buxaari ak Muslim, moo gën a yay ci ñu jël ko ci xadis boo xam ne Muslim moom rek moo ko wéetoo. Donte nag loolu laysa ala itlaqihi nag, laysa ala itlaqihi du caa génne loola saa suñ ko fekkee rek noonu lañ koy jëlee, ndax am na ci ahadis boo xam ne am na ci ahadis yoo xam ne Muslim mën na ko wéetoo te mu gën a wér boo xam ne ñoom ñaar ñëpp ñu ci dëppoo. Ndax xadis boo xam ne mutawaatir la, bu ñuy def comme li bu ñu fekkee dañuy tarjiix xadis boo xam ne mutawaatir la nekk ci Sahih Muslim, kooku mooy gën a féete kaw xadis boo xam ne Buxaari Muslim dañ ko solo, parce que loolu madhab la ci madhab al-muhaddith ñu jàpp ne ahadis yi gën a kawe ci wér mooy boo xam ne Buxaari ak Muslim ñoo ko solo, comme ni Sidi Abdullahi waxee ci Tal'atul Anwaar wax ne a'la saxiixi ma alayhi ittafaqa wa ma rawa al-Ju'fi fardan yuntaqa wa fa muslimun wa muslimun fa dhaaka fi sharti urif fama li shartin ghayra dhaynin yaktanif. Kon loolu defe naa ne lu leer la. Moo tax al-Bayhaqi moom loolu la wax, Bayhaqi moom loolu la wax ci al-asmaa wa sifaat, wax ne tudd ndeyjoor ci riwaaya bi Umar ibn Hamza moom moo ko wéetoo jële ko ci Salim, te xadis bi Naafi' ak Ubaydillah ibn Muqsam wala Miqsam solo ma ko jële ko ci Ibnu Umar te tudd ci ñoom ñaar tudduñ ci càmmoñ. Kon Umar ibn Hamza bu jiyoog moom te moom da'if la, lii la wax, kooku day tegtale ci ne riwaaya boobu munkara la. Waaye dañuy wax ne rek riwaaya boobu deesu ko jàppee muy munkara ndax mi ci Sahih Muslim, waaye dañ koy jàppee muy loo xam ne dafa rot. Dëgg la nag am na ci waroom xam ñu jàpp ne munkara la, waaw, ndax Amr ibn Hamza ak da'fam àggul foo xamee ne nag mu nettali ab xadis, su boobaa des koy bàyyi, te ñenn jiyoo ci ak moom te Muslim génne ko, dañuy bàyyi riwaaya boobu qawlan waahidan. Moo tax ñenn ci boroom xam-xam yi, li may wax ni lu wér la, ñenn ci boroom xam-xam yi dañoo wax ne riwaaya boobu shaadh la, wala ñu ne dañ koo nettali bil maana. Ginnaaw dañ ko nettali bil maana, kon dañuy lënkal riwaaya bi nga xam ne dafa ñëw kenn nettali ko bil maana bi ñëw ci Abi Daawud wax ne beneen loxo ba ca des. Am na yeneen yu ñëw ci as-sahihayn yoo xam ne ñaari yoo xam yépp la wax, waxut càmmoñ, te ñaari loxo yi sunu Borom tabaaraka wa ta'aala ndeyjoor càmmoñ la. Kon loolu lu jar a bàyyi xel.
Kon la shakka ci ne am na yeneen riwaaya sax yoo xamee ne dañoo tudduñ te càmmoñ, waaye xadis, waaye riwaaya yooyu benn wéru ci. La shakka ci ne yoo xam ne dañu tudd càmmoñ, waaye riwaaya yooyu nekkut yu wér, nekkut yoo xamee ne yu wér la. Kon riwaaya yooyu daal benn dafa doon yoo xamee ne bu ñëw ci Sahih Muslim dañ ko nettalee bil maana, bu dee yarat ci yeneen yi dul Sahih Muslim moom daa nekkut yoo xamee ne yu wér la. Kon bi wax gi ñuy wax ne tudd gi ñu tudd ca ndeyjoor, loolu dalay jàngal ci ne beneen loxo ba ca des càmmoñ la. Loolu bu fekkoon ci mbindeef yi la, maanaam su fekkoon amul benn texte bu ñëw di wax ne ñaari loxo Yàlla yépp ndeyjoor la, su boobaa loolu mën naa nekk lu dëgër. Waaye daa am loxo bu ñaari texte bu ñëw bu wax ne ñaari loxo Yàlla yépp ndeyjoor la. Loolu kon lu jar a bàyyi xel la. Te it soo xoolee ci ne léeg-léeg arab wax ñaari yoxo, maanaam ci làkku arab bu joyelee ñaari yoxo ci tasawur ci sa ñaari xel, ci xelum doomu aadama, bu arab bu fekkee dafa wax ñaari yoxo, doomu aadama ci am xelam li muy tasawuree mooy lan? Benn ba ndeyjoor la, ba ca des càmmoñ la. Waaye loolu ci dundu mbindeef yi la. Waaye bu dee ci maanaam melakaani mbindeef yi la ak seen dundin, waaye bu dee ci Yàlla moom laa yuqaasu Allah ala xalqihi, Yàlla kenn du ko xiyaas ci mbindeef yi. Loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax. Beneen bi itam qiyaas bi nekkul lu wér boo ko bëggee qiyaas ci sunu Borom tabaaraka wa taala, ndax daa sax ci ne ñaari yoxo Yàlla yépp ndeyjoor la ak anam gu mën a doon. Te doomu aadama yépp moom la shakka ci ne même bu ñu xamee ne mbindeef yépp bu ya am loxo benn seen ñoom ñi am loxo, ñenn ña seen loxo ba ñaari yo ñaam ñaari loxo, ñenn ña seen loxo ba loxo ba ca des ndeyjoor la, ba ca des càmmoñ la. Waaye ron na ci way arab yi, ron na ci way arab yi melakaanal benn waay boo xamee ne dañ koo melakaanal ñaari ndeyjoor. Kon lu tee sunu Borom tabaaraka wa taala duñ ko melal Yàlla? Bu dee ci biir way arab yi, ci biir way arab yi de rot na ci ñu melal benn waay boo xamee ne ñaari loxoom yépp ndeyjoor lañ ko def. Donte loolu nag soo ko xoolee, boo ko toppee ba ca biir dëgg dëgg dëgg, dañ ci jublu rek mooy tekkiwul ci ne mukk kooka ñaari loxoom yépp ndeyjoor la. Loolu tekkiwul loolu, waaye rot na ci. Waaw, bu dee rot na ci arab yi melal doomu aadama boo xam ne ñaari ndeyjoor lañu melal, lañ ko melal. Waaw, naka mooy ci sunu Borom tabaaraka wa taala? Ànd ak ne buñ melalee doomu aadama ñaari ndeyjoor, ñaari loxoom yépp ci ne ndeyjoor la, tekkiwut ci arab yi ci ne beneen loxo ba ci des ju ab càmmoñ. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Kooku foofu itam dafay wuuteeg sunu Borom tabaaraka wa taala. Fa ñuy dëppoog maana bu fa ñuy dëppoog li boroom xam-xam yi wax mooy su fekkee ñenn ci mbindeef yi ngir seenu tabak, seenu kawe ak seenu mbaax dañ leen di melal ci ne ñoom seen ñaari loxo yépp ndeyjoor la. Kon naka moo sunu Borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne ab texte dafa rot ci ne ñaari loxoom yépp ndeyjoor la, donte sax beneen loxo ba ca des ñenn ña nee nañ mën nañ koo firee ci ndeyjoor la ci ak mbaax ak ci ak kii, waaye lii ab texte dafa rot nga xam ne ñaari loxo yépp ndeyjoor la dëggantaan. Kon bu dee mbindeef yi dañuy wax loolu, naka moo sunu Borom tabaaraka wa taala, ànd ak ne mbindeef yi bu ñu waxelee nit ne ko ñaari loxoom yépp ndeyjoor la, tekkiwul ci ne mukk beneen loxo ba ca des du càmmoñ. Waaye bu dee ci Yàlla moom déedéet, bu dee ci Yàlla tekkiwul ci ne beneen loxo ba ca des yaani du càmmoñ. Maanaam Yàlla buñ ko melalee ci ne ñaari loxoom yépp ndeyjoor la, ba ca des nekkul càmmoñ. Waaye bu dee mbindeef yi nag ba ca des day nekk càmmoñ, ndax mbindeef yi xam nañ ne noonu la demee. Ak buñ la luñ melal nit ci ne moom ñaari loxoom yépp ndeyjoor la itam, tiiwul mukk, taxul mukk ba ca des du càmmoñ, càmmoñ la. Moo tax mu ne wa inna ala al amaanati min aqilin fatan kilta al yamini lahu yaminu. Wa inna ala al amaanati min aqilin fatan kilta al yadayni lahu yaminu. Nee na day kóllëre gi day mi ngi ci Aqil wala ci Uqayl. Waa ndaw la soo xam ne day ndaw la boo xam ne moom ñaari loxoom yépp ndeyjoor la. Lu tekkiwul ci ne amul ndey amul càmmoñ, waaye ak mbaaxam ak joxeem ci nga xam ne day doxee ci càmmoñ bi ak ci ndeyjoor bi. Ci càmmoñ bi day joxe di joxe di baax lool. Boo ko fekkee lu mu yor ci càmmoñ bi sax mën na koo joxe, donte loolu nag la shakka ci ne Donte loolu comme niñ ko waxee, maanaam li ñuy wax rek mooy day joxe rek ci guddi gi ba bëccëg gi, nekkul koo xam ne ku nay la. Donte wax jooju yu jara xoolaat la. Waaw, boo xoolee waa jooju ji wax loolu, la shakk ci ne dafa gën dafa def loo xamee li ñu tuddee xaraja maxrajal majaaz fil itnaab, maanaam waa ji dafa ëppal ci tagg. Ànd ak loolu maanaam la mu bëgg a wax rek mooy waa ji daa tabe lool, na ñaari ndeyjooram yépp ay joxe, dañoo baax lool, loolu la bëgg a wax. Waaye wa illaa boo xoolee loolu boo ko jëlee ci balaasu sharia moom lu ñu ciblé ci sharia, sharia moom bëggut ñaari nde càmmoñ bi di joxe. Alayhi salaatu wasalaam, yaa Aïcha ni mu ko waxee woon, kaana yuhibbu tayammuna fi amrihi kullihi, kaana yu'jibuhu tayammunu fi tarajjulihi wa tana'ulihi wa fi tuhurihi kullihi alayhi salaatu wasalaam wa fi kullihi. Maanaam Yàlla Yonent bi alayhi salaatu wasalaam foo ko fekk daan ndeyjooru, bu daan sol dàll, même sax bu fekkoon solu dàll ni ki noonu, buy dox ak buy laablu yépp ndeyjoor lay jiital. Loolu kon jar na bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax alayhi salaatu wasalaam ni mu wax ne bokk na ci ñi nga xam ne dañ leen di keral yawmal qiyaam bu ker amut, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha hatta la ta'lama shimaluhu, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, ba am càmmoñam du xool, du xam sax li am ndeyjooram dépensé. Kon daal melakaani sunu Borom tabaaraka wa ta'aala tawqiifiyya la, danga naan taxaw ne tekk ba teg si ñëw. Kon li sax ci teg si mooy ñaari loxo Yàlla yépp ndeyjoor la. Mënta ñàkk ñu wax loolu ci ne ñaari loxo Yàlla yépp ndeyjoor la. Beneen ba ca des deesu ko melal ndeyjoor, donte riwaaya bi ñëw na ci Sahih Muslim, waaye dañu wax ne riwaaya boobu dañ ko riwaaya bil maana, am na ñu ne dañ ko tad'ifal, waaye loolu lu ma tax xoolaat la, wala dañu benn lafz rek la juyee ak moom, la juyee ak ñoom. Kooku man mënees naa wax ne rek lafz boobu la muy tekki rek nekkul lu may ne dañ koo nettali bil maana, waaye texte bi nga xam ne kenn nettali ko bil maana, lafz bi ci lañ ko nettalee mooy bi ñëw ci yeneen i riwaayaat ci biir Sahihayni ci ne ñaari yoxo la te tuddul càmmoñ, ak ba ñëw ca Abi Daawud buy wax ne sunu Borom tabaaraka wa taala ñaari beneen loxo ba ca des la wax, moom waxut loxob càmmoñ, waaye dafa wax ne beneen loxo ba ca des. Kon loolu da lay jàngal ci ne Borom bi tabaaraka wa taala da lay jàngal ci ne sunu Borom tabaaraka wa taala beneen loxo ba ca des rek la, te booba texte yu leer nañ da caa ñëw ca Sahihayni carrément wax ne ñaari loxo yépp ndeyjoor la. Moo tax ñenn ñi sax dañoo wax ne ñaari riwaaya yépp mënees na leen a boole. Am na ñoo xam ne bi ñuy tarjiix, maanaam ñoom dañoo boole ñaari riwaaya yi, ku mel ne Cheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin alayhi rahmatullahi tabaraka wa taala. Nañu xam ne nag ñaari wax yépp nag bu mu ci mën a doon, ñi koy wax juyewuñ ci ne Yàlla am na ñaari loxo, juyewuñ ci ne Yàlla am na ndeyjoor, waaye nag ñaari loxo yépp ndeyjoor da ci la juyoo am, la shakk. Te loolu yaakaar naa juyoo la boo xam ne nekkut boo xam ne jawhari la, wala boo xam ne dafa kawe kawe lool ba nga xamee ne keneen ka ca des bu waxee loolu danga koy kii, da ngay dal ci kawam wala nga koy ñaawal ak ya ci aju, waaye dañuy wax ne rek bii moo gën a dëgër. Moo tax Cheikh Muhammad ibn Salih di al-Uthaymin di wax ne mënees naa boole ñaari xadiis yi, boole leen lu wér la, ndax dañuy wax ne Yàlla am na ndeyjoor am na càmmoñ, waaye nag ñaari yoxo yépp ndeyjoor la. Liñ ci jublu mooy ci aw yiw ak barke ak doole ak force, ndax kenn du wax ne buñ waxee ne am na ndeyjoor bu kenn foog ne ndeyjoor bi, buñ waxee ne am na càmmoñ bu kenn du wax ne càmmoñ bi, loxob càmmoñ bi dafa gàtt gàttañlu, yenn yi mënu ko, amul yiw bariwu ci, doole bariwu ci, barke bariwu ci, comme nam nekkee ci mbindeef ya. Ndax mbindeef yi yépp ñi gën a tedd ci ñoom mooy doomu aadama yi, wala bokk na ci ñi gën a tedd. Doomu aadama ji loxob càmmoñam la shakk ci ne dafa gàttañlu lool, mënut la loxob ndeyjoor ma man. Moo tax ñu tere doomu aadama muy lekk ci càmmoñam, wala muy naan ci càmmoñam, wala muy jël ci càmmoñam, wala muy joxe ci càmmoñam. Bi nga xamee ne mbindeef yi nag lii seen loxob càmmoñ bi nii la mel, waa loolu yi ginnaaw noonu la mel, foog boobu la ñuy yëkkati ci wax Yonent bi alayhi salaatu wassalaam yi wax laa di wax ne foog goog yi la ñuy bañ mu ñu foog ko ci Yàlla. Buñ ne loxob càmmoñ ba beneen loxo ba càmmoñ la, nit ki mën naa jàpp ne ah kon nag ni mbindeef yi mel rek, ni mbindeef yi mel rek noonu la mel. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax ne ñaari yoxo yëpp ndeyjoor la, maanaam benn ba ca des Même buñ ko tuddee càmmoñ tam ndeyjoor la ci aw yiw ak baax ak baax ak barke. Du jaagee me daa mel ne càmmoñ yi mbindeef yi, waaye càmmoñ booba moom ndeyjoor la ci lépp, ni ndeyjoor mel noonu la mel. Ñoo am na ñoo xam noonu lañ ko boole. Wa illa la shakk ci ne boo xoolee ahadis yi comme niñ ko waxee rek, moo tax ñenn ñi dañuy bañ ñu tad'if xadis ba nekk ci Sahih Muslim comme niñ ko waxee. Kon lii boo xoolee amalu Cheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin da lay jàngal ci ne bëggut a tad'if ñaari ba xadis bële. Moo tax loolu lu mat a tey la, tad'if xadis bu nekk ci Sahih Muslim loolu mat naa tey bu baax a baax a baax. Moo tax ñenn ñi di wax ne dañ ko riwaaya rek bil maana, waaye li gën a dëgër mooy suñu Boroom tabaaraka wa ta'aala ñaari yoo xam yépp ndeyjoor la. Ndeyjoor bi nag am na ñu ko fiiree ndeyjooru dëggantaan, am na ñoo xamee dañoo wax ne déedéet, ndeyjoor bi mooy aw yiw la rek ci barke, beneen loxo ba ca des, ndax dafa am beneen riwaaya bu ñëw ne am na càmmoñ. Moo tax bu ne ndeyjoor la ci maanaa lay tekki, maanaam yiw ci barke ak ci force lépp ndeyjoor la ci. Ay terewu ko nekk càmmoñ parce que am na riwaaya bu ñëw. Ñenn ñi di wax ne rek ci riwaaya boobu wax càmmoñ dañ koo nettale ci bil maana, waaye lafz bi ñëw te dëgër, te loolu nag wax ju dëgër dëgër la, mooy ñaari yoo xam yépp ndeyjoor la. Aha, kon lii mooy li nga xam ne mooy li mujjoon ci masala mi. Di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq suba ak jàmm. Kon ñu ñëw ci ni ñuy tontoo ñooy jéem a weddi melakaani sunu Boroom tabaaraka wa taala yi bii ñu koy jéem a taawil ak ñi koy jéem a weddi ak ñi koy jéem a taawil bi wax ne kàttan lañ fi jublu wala xéewal. Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq te defal ñu dégg ak topp.
Nganel moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom, weetam gi tax na du am moroom, moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu Yàlla dib jëmoo, ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo Yàlla nu sàkk te moo.
Waffaqa Allahu al-jamii' wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.